Seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Cheikh Abdou Karim, barke Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa. Fas yéene indi ay way yu jëm ci màggal gi nga xam ne moom lañu dëgmal 18 safar. Bismillahi rahmaani rahim. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa, jërëjëf Sëriñ Tuubaa, jërëjëf Sëriñ Tuubaa. Kun fa yakun dalay dalee ci xel mu rëy mi muy indee, bégal ñu kon kii ñu dalee. Sant ci nañ Xaadim Rasul. Bismil ilaahi laay lalee, sama sang balaa di yéem ngir bisam bi mata yéem. Sant ci nañ Xaadim Rasul. Li tax ma jug defaat ci way, day bis bu neex bu mata way, te sell fay bàkkaari ay mbindeefi doomi aadama. Yéen sama gaa yi déglu leen, sama xalima dal ci yéen, ngir ngeen taxaw ba fekke lii. Santati naa Xaadim Rasul. Ganaar ba xar nag ba giléem, bul fàtte nag ñu si na teew, boole sa nag furi yi na teew. Santati nañ Xaadim Rasul. Soble nga saaf def ko ci bool, mu tàdd teew na fépp tooy, boole sa nag laurier na teew. Santati nañ Xaadim Rasul. Pom ak orange jëlal banaan, na ñépp ñëw boole ci laax, soo mën a far ba mel ne daa di Seexu Bamba daa bindee. Xoolal ma gaa yi dangi ñëw, indil ma gan yi nañ ci raw, bu kenn fàtte la ñépp teew. Santati nañ Xaadim Rasul. Màggal gi nag teerooti na, 18 safar fe agsi na, na gaa yi bég bandi ko def. Santati nañ Xaadim Rasul. Ay bayit yu ndaw di laa di jël, bind ci tuuti ci ay waxam, xamal ne gaa yi moo fi ne Cheikh Bamba mooy Xaadim Rasul. Sababu xaybati ya an Allaha araada wa an ana wa minhu jaa wa an akunu saafixan li xawmi wa an akunu xaadiman li dawmi qudratukun ilaahi kun min charri wa man lazi saaxa bihi min gayri ahadun. Mi di kenn di alwaxit mi ñuy dundal, moo feeñal dëgg jàmbaar, mu leeralaat suñuy doxin. Xaley naa nañ ko ndokkeel ci ay cant yu wér taxam di yaaram bi di ëskay, dañ koy dagaan ci am mbënd. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa Xaadimal Mustafaa, jërëjëf Sëriñ.